Nañ ko ne kaay nga wax ñu yow ci mbay mi wala ci càmm gi wala ci pêche bi, kaay nga wax ñu sa gis-gis lan la. Waaye am na ci ñoo xam ne bés ba ne ñi nga wax te baccalauréat amuñu ko, baccalauréat. Nañu publier seen CV, baccalauréat amuñu ko. Kon bu ngeen gisee ñuy wax loolu, ñun dañu bëgg politique bi ñu sellal ko. Politique mënul ñàkk de temps en temps ñu xaw cee def tuuti xorom sax, waaye saaga ak xasteeg ñoom seen bokkul ci politique. Ku amul xam-xam rek mooy xëy dem jël ay butéelu kenn xamul naan ba xamul fu mu nekk, ñëw taxaw di xasteeg di saaga. Waaye ku jàng ba xam doo defee noonu politique. Moo tax ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen nag, ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen, loolu man la ak yéen, mooy jeunesse bi ak ñun ñii. Te ma koy tënk ci benn poñ, mooy émigration clandestine. Maa ngi leen di gërëm bu ngeen nee maa leen tere mbëkki. Gis ngeen yéen, vous êtes une jeunesse consciente, une jeunesse responsable. Moo tax ñu ngi leen di féliciter, ndax ba ñu ne opposition coowul mbëkk bi am fi, man maa dem doxantu ji Wakaam, fekk fa ci plage bi ay nit toog waxtaan ak ñoom, ne leen gis ngeen réew, waa réew ma ñoo koy defar. Suñu combat fii la ci Sénégal, Yàlla bu ko sooboon ñenn ñi ci ñun japonais la ñuy judd, la ñuy nekk fa la ñuy juddoo, ñi nekk vietnamien, ñi nekk américain, ñi nekk français, waaye Yàlla moo ñu tànnal fii. Dafa am loo xam ne kenn Yàlla du ci tàggu kenn, mooy fan ngay juddoo, ñan ñooy doon say mbokk, ñan ñooy doon say parents, loolu kenn mënu koo tànnal boppam. Kon bu la Yàlla tànnalee loolu, danga ci war a am fierté. Pour man amul lu gën Sénégal, réew noo munti toll, Sénégal gi moo ma la gënal parce que Yàlla moo ma ko tànnal. Yàlla moo ma ko tànnal. Moo tax jafe-jafe am si réew nga jël gaal daw, loolu bokkul ci njàmbaar. Njàmbaar mooy jafe-jafe am na ci réew mi, damay taxaw xeex ko ba jëlee fi jafe-jafe. Moo tax ñun on n'a pas le droit d'échouer. Ñun on n'a pas le droit d'échouer, parce que espoir bi Sénégalais yi am ci ñun, rawatina yéen ndaw ñi, bu ñu échoué ñun Sénégalais dootul gëm benn moroomu Sénégalais abadan. Moo tax nag ma leen di garantir lenn, du ñu échoué de, dinañu réussir ba ngeen ne xalaat moo ne lii mun naa am, incha Allah. Moo tax yéen la jeunesse consciente bi toog ne xalaatatu leen di mbëkki, ndax Sénégal lépp ngi fi. Suuf saa ngi nii ne yambalang, suba ba léegi ñu ngi daw ci àll bi, suuf kese la, suuf su kenn bayul. Ñu am 700 kilomètres de côte, war a mën a napp, war a mën a sàmm, àll baa ngi ne nii. Ñu am ay ressources naturelles, te dafa am lu ñu diglante woon ak yéen, mooy ressources naturelles yooyu tey nañ ko, waaye ñun bu ñu yegsee dinañ fexe ba delloosi ko ci réew mi, te ñu ngi ci, te dina dellu si de. Muy pétrole, di gaz, di zircon, di phosphate, di leen ak neneen. Bu ñu paree liggéey bi ñuy liggéey, bu dee Sénégal ñett la ci amoon, dina ci am juróom-ñeent wala 10 bu soobee Yàlla. Kon Sénégal bu amee loolu lépp dellu si nag, nee naa leen ci seen jàmbaar, ñu ne Sénégal am na dirigeant yu mu war a am, mooy am nañu xam-xam, am nañu gis-gis, bëgg nañu réew mi, seen loxo set na. Waaw, lan la nit di jële ci gaal naan maa ngi génn? Lu fi jara daw bay daanu, lu fi jara yàkkamti. Moo tax yéen taxu leen ma wax, parce que yéen jël ngeen engagement ak ñun.
Waaye à toute la jeunesse nag laa bëgg a wax, on ne vous laissera pas prendre les pirogues pour sortir de ce pays. Duñ ko def. Xale bu am 17 ans, 18 ans, 20 ans, tolloogoo fooy am bay ñàkk. Pression sociale bi ñuy wax warulaa tax a jël gaal di risquer sa bakkan bii, parce que yow laay la première ressource du pays, yow jeune bi. Kon yéen waxuma taxuleen ma wax, waaye duñu bàyyi mu continuer xale yi di jël gaal, ñu naan chaque jour nangami bakkan rot na fi. Gis ngeen bi ñu mujjee am noonu, ñu naan 34 personnes la ñu fekk ci gaal gi. Su ma leen waroon image yi, bi affaire bi ñëwee, dama ne président, dama woo président ne ko président, defe naa ni dañ ko war a publier ba ndaw ñëpp gis ko, parce que lii dara jaru ko ci àdduna. Mu ne ma mukk, les images sont trop sensibles. Ma ne ko dañuy flouter image yi rek, ñu wane gaal gi, flouter image yi ba nit ñi gis corps yi ni ñu entassé. Nga war a xalaat ñooñu dans quelles conditions de souffrance ils ont dû perdre la vie. Amatooloo lekk, amatooloo naan, nekk seul ci gaal goo xam ne kenn xamul fu mu jëm. Lan moo ko fi jar? Réew nag su dee les autorités politiques sont des responsables, loolu war nu ma leen bëgg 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 bëgg. Xam ngeen ne suñu diggante ñu ak yéen relation de vérité la. Nu ma leen bëgg bëgg bëgg, bu ngeen ko bëggoon def damay wañ seen loxo ne leen du ma leen bàyyi ngeen def ko, parce que vous avez 20 ans. Su ñu nee 2050, vous avez 20 ans. Man xaw ma ndax 2050 dina ma fi fekk de, xaw ma, waaye am nañ njort ni li ëpp ci yéen dina leen fi fekk incha allah. Kon lii ñu commencé jëmbat, c'est pour vous, c'est pas pour nous. Yéen a war a toog accompagner ñu. Moo tax ñu jël ay mesures fermes. Loolu bokk na ci suñu réalisation ci 6 mois yi, ndax bi coow bi commencé waatee, ndax ñëpp xam nañ ni bu tàngoor gi duggee rek xale yi commencé. Politiciens yi nga xam ne lu xew ñu essayé ko politiser. Man de bi ñu nekkee opposition, bi coowal immigration amee, dem naa ci tefes waxtaan ak jeunes yi. Mais lan laa leen wax? Bu leen dem, toog leen ñu liggéey réew mi. Bu dee niñ koy ree baaxul, ñu xeex ba jëlee fi ñi. Un politicien responsable noonu ngay doxalee. Waaye yow yàkkamtiwoo lu dul la misère du peuple. Même nit yu dee da nga koy politiquer. Gis ngeen niñ doon essayé def Bakel, moo tax waa Bakel ne leen ñun soxlawuñu leen fi de. Foog ni mun nañu wëlbati. Waa ñoom ña demoon Bakel naan dañuy dem Bakel ba bëgg a dem forcer passage ba, lan lañ yóbboon? Ñetti butéelu ndox, juróomi paquetu biscuit. Est-ce que ñoom mun nañu def lu ñu deful ñun? État mi génnee 40 milliards, ne 8 milliards yi pour secours la, la ca des pour reconstruction la. Est-ce que ñoom mën nañu génne loolu? Kon nooy politique politique politique, da nga ci war a ànd ak dignité, ànd ceeg humilité, ànd ceeg pudeur, ba doo politiquer lu ne. Mais bi coow li nee gañ, ñun dañoo jël ay mesures. Tey jii démb rek dégg ngeen benn gaal goo xam ne marine nationale intercepté na ko à xawma ñaata kilomètres des côtes. La ca nekkoon waroon na mat peut-être 150 ou 200 jeunes. Génne nañu police, génne nañu gendarmerie, waaye bii pas génne nañu sax armée nationale. Parce que duñu seetaan ñu naan nangami xale dee nañu géej bi, loolu mënuñu ko nangu. L'avenir est ici chez nous. Te bu ngeen àndeek ñun, jàppale ñu ci li ñuy liggéey, fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu. Waxoon naa leen ko bu ñu ne opposition, bientôt tubaab yi ñooy bousculé wu pour ne nañuy def naka la ñuy def ba dem foofu ñun. Ndax tubaab yi ñoom ñoo ñu gën a soxla de. Keroog bi ñu représenté, bi ñu daj, bi ñu recevoir le premier ministre espagnol palais, ñu toog délégation yi toog waxtaan. Maa ngi wax seen benn ministre ne ko yéen, ñun bu ñu defee li ñu war a def fii ci réew mi, yéenay ñëw ubbi fii ay bureau di saraxu pour ñu abal leen ay ndaw yu leen di dem jàppale tuuti. Parce que vous êtes des populations vieillissantes sans main-d'œuvre. Ñun nag jeunesse bi moom mooy suñu principale richesse, moom la ñu war a transformer en dividende démographique, ci loolu lañ nekk. Moo tax ñu ne duñ leen bàyyi ngeen dem dans ces conditions. Ku am kayit yu leer nañ, Bëgg a dem, yoon baa ngi nii, waaye jël ay gaal wala topp désert bi, mënuñu ko nangu, ndax suñuy doom ngeen, suñuy rakk ngeen. Lu ma yéenewul sama doom, duma leen ko yéene. Loolu mooy la vérité. Kon jeunesse de Mbour, jeunesse du Sénégal, nous avons une occasion unique. La ñu lancé keroog, dañ ko tuddee agenda de transformation. Nous avons une occasion unique de transformer ce pays. Ñu war koo def ci diir bu gàtt gàtt gàtt. Bu dee askan wi booloo nañu ci gannaaw président Bassirou Diomaye Faye, booloo ci gannaaw gouvernement bi ma jiite, mën naa leen wax ni ci diir bu gàtt gàtt gàtt, yéen di ngeen ci gis résultat boo xam ne dina kaw.